Peuple bu bëgg avenir am dina bàyyi xelam ci jeunesse am. Jeunesse bu bëgg avenir am dina bàyyi xelam ci jàng. Ah, dina bàyyi xelam ci jàng. Boo bàyyee sa xel ci jàng, xam xam-xam bii lan lay jëriñ, lan lay jëriñ, ndax bay la, ndax lii la, ndax lii la, ndax lii la. Su ko defee nga def sa kattan, def sa doole, def sa itte, te bul yàkkamti. Dina am benn bés boo xam ne di nga gis ku ñëw bëgg a jënd sa xam-xam boobu. Ah, te bu ko jëndee du ko mën a yóbbu. Da yow yaay jël xaalisam rek, waaye kay yu bokk ko. Man am naa xam-xam, yow am nga xaalis, fii nangam a ngi fi, boo ko fi defee nangam ak na wala mu ngi mu génn ngeen voilà. Ah, donc bon, ku bëgg avenir, ku bëgg avenir, réew mu bëgg avenir na bàyyi xelam ci jeunesse am. Jeunesse bu bëggal boppam avenir na bàyyi xelam ci boppam, mooy ne naa jàng, naa jàng. Jàng nag technologie ci moo gën a kawe léegi ci njàng, moo gën a kawe fi mu nekk. Ay littérature ak yooyu yëpp nit ñi fàtte nañ ko sax daanaka ba léegi, nam amee woon doole amatu ko doole. Waaye léegi technologie moo am doole, moo aye, parce que lu nekk dafay aye. Am na jamono yoo xam ne littérature moo aye woon, nangam ak nangam, gaa yi di làkk làkk yu rëy rëy rëy. Mais léegi loolu jeex na, wala mu ngi waaj a jeex. Li xew léegi mooy technologie. Naka lay demee ci weer wi, naka lay demee ci asamaan si, naka lay duggee ci biir géej gi, xam la fa nekk. Fi mu ne loolu mooy xam-xam. Ah, ndax suuf si dana dem ba màggat, li ci nekk mën a tuta dundal nit ñi. Da nga dem, ndax nañ dem ba nga xam ne oxygène bi ñuy nokki mënatuñoo dundal, parce que bu ñu ko nokkee dee. Bon, léegi lan la ñuy am pour remplacer ko? Donc nañ jéem a seet yeneen gox yoo xam ne te bu yàggul dara am na ñu wax ne gis nañ ay gox yoo xam ne ay mbindeef fa di dund. Ah, ba ñu ngi commencé di jëflante ak waa suuf. Ah, loolu xam-xam yi gëstukat yi àgg nañ fa ci seen gëstu ak seeni xam-xam yu kawe. Donc bon, doomu aadama, yal nañu Yàlla may xam-xam, yal na Yàlla may Sénégal xam-xam ak réew yu ko wër yëpp. Yal na Yàlla yëkkati Sénégal ci ay doomam, yal na ko Yàlla yëkkatee ay doomam. Am na ko wax mu ne xam-xam nag buñ koy wax na ànd ak civilisation. Civilisation mooy yar, yar. Ah, lu nekk rek nga teg ko fa nga ko war a teg ak respect. Ah, waaye am na ñoo xam ne dañoo ndondi, ah, dañoo ndondi. Mais yow looy wax ni yow, ah, affaire bi yàqu, dootu leen déggoo. Waaye mais bu ngeen waxtaanee ndànk, di ngeen mën a déggoo, di ngeen mën a xam, di ngeen mën a jàppalante, di ngeen mën a joxante. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.